Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Yaa himata seyxi uxduri lana bi haazil maadari wal taatufi bi nazratin taati lana bi zafar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa réew mi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan Yàlla. Ñi ngi waajal bésu diina muy màggalu Tuuba, di dellu seeg góor gu tedd gu baax googu muy Seexul Xaddim Cheikh Ahmad Bamba, di ndokkeel njabootam yëpp, jiital ci xalifa bi, xalifatul amma di tariqatil muridiya, ak mboolem naay bi nga xam ne ñoo topp ci moom, nekk ay kilifa foofu ci Touba, ak mboolem njaboot geeg sët yëpp. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen nuyu, ñu ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm te ñu ci jàmm, Yàlla nangul ñi la ñuy sàkku ju foofu, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi am contentement bu baax di leen dalal yéen waa Sénégal set fii ci suñu kër. Waaw, xam nga biddiw wala biddiw yi dañoo bari, waaye nag xam-xam bii ñu nekk muy lasraar dafa am yim ci fësal, yim ci fësal ci 7 ak 12 ak 28 yi nga xam ne ñoo ci gën a fës, ngir nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu lasraar dafa am li ñuy wooyee kawaakib, am yu ñuy wooyee manazil, am yu ñuy wooyee burju, am li ñuy wax tabia. Ñeenti xeet yooyu ma la wax yëpp ay biddiw lañ. Waaye nag li tax ñun sëriñu lasraarkat yi di soxla biddiw bi, li ci ëpp mooy ma war laa booleeg tey benn soxna soo xam ne da nga bëgganteeg moom. Am na lu ñuy wooyee kamatra, laaye ngay jël, nga war a jël tey Muhammadu Rasulullahi, nga ibbi miim yëpp dugal ci sa tur ak turu soxna si. Waaye bu dee biddiw nag moom da ngay dem seeti xam-xamu adat, nga xam ilmul xuruf, nga xam araf yi benn bu ci nekk lan mooy adadam. Ko defee yow bu dee Muhammad nga tudd wala Moustapha wala Ibrahima, ma xam sa tur adat bi ñaata la, xool ndaw si nga bëgg adat bi ñaata la, ma dem dàkk biddiw yi. Mën naa nekk manazil si su ma calculer ba pare, mën naa nekk kawaakib su ma calculer ba pare, wala mu nekk tabia. Loolu yëpp nag dafa feeñ ci xam-xamu ilmu nujoom. Ilmu nujoom ku ko xamut mënoo ñaan Yàlla. Yàqu-yàqu ñaan Yàlla nga di gis ci dëkk bi yëpp ñàkk xam ilmu nujoom. Ndax sëñ bi tey bu fekkee dama la bëgg a ñaanal, nga ñëw rek ne ma ñaanal ma, mën naa laa ñaanal. Mu ngi mel ni tey nga waroon a sàkk sarax, sarax boo xam ne da nga koy génnee ngir Yàlla ak sarax boo xam ne da nga koy génnee ngir aajo. Ñaan Yàlla ci turu Yàlla wala ci lismulaay lazam ngir jaamu Yàlla ak ñaan Yàlla ci turu ismulaay lazam ngir sàkk soxla dafa am. Ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon wi te nekk ci nekk nag bu rafet bi ci mag ñi nekkoon, ñoom xam nañ li may wax. Waxtu bu nekk rek doomu aadama bi dana am luy soxlaam, waxtu bu amee soxlaam rek am na luy saraxam, waxtu bu amee soxlaam am na luy ñaanam. Kooku nag tey mënoo koo ñaanal mukk ci àddina te xamoo biddiwam. Moom doomu aadama boobu tey mënoo koo ñaanal te xamoo biddiwam, wala nga xam biddiw bi sax boo ko xamee nga xam fan lay fenkee, xam fan lay yendu, xam fan lay fanaan. Loolu yëpp mu ngi ci biddiw. Tey yow sa biddiw war naa xam ci manazil yi la bokk, wala ci kawaakib yi la bokk, wala tey ci mu tabaa yi la bokk, maanaam tabia yi. War naa xam yow sa biddiw ci yii mën a limal ci ban la ci bokk. Bu dee dafa bokk ci manazil yi, am na heure bu may xaar biddiw bi, ndax manazil yi ñoom biddiw yi nga xam ne ñoo féetee kaw la, nga xam ne ñi ko gën di soxla sax mooy ñuy wax mbirum taw wala mbirum weer dana feeñ jour bi wala du feeñ jour bi. Maanaam gaa yi nga xam ne dañuy séntu weer, wala ñi nga xam ne tey dañuy wax ne tey asamaan si mën naa taw, te taw bi heure buy tawit Ci biddiw lay tawee, ndax dafa am ñaar ay biddiw yoo xam ne nii buñ croissanté woo rek taw mën naa am, mais dafa am ay biddiw yoo xam ne ni buñ fenqaloo rek taw mën naa ñàkk. Te loolu yëpp jant bi nga gis ni tey ci biddiw la bokk, weer wi ci biddiw la bokk. Tey bu fekkee ne yow xam naa sa biddiw ci manazil yi la wala ci burju yi la wala ci, yaa ngi dégg, tabia yi la, yooyu yëpp ay biddiw la. Bu ma ko ci xam rek, man danaa mën a xam tey man wan waxtu laay toog pour ñaanal Yàlla. Danaa mën a xam tamit waxtu bu ma toog ñaanal Yàlla, ban waxtu laa lay oo yow nga jël sa ñaan. Su ma la ko joxee, danaa la mën a wax ban waxtu ngay jëfandikoo ñaan googu. Tey li ci ëpp nag léegi ci réew mi mooy da ngay gis ne tey sëriñ si danañ la jox xaatim mu baax wér lool, ñu dagg bind mu baax ñu jox la, mais dafay fekk duñ xam sa ilmu nujum. Tey danaa toog man sa Saalum, mag ne ma am na day ku ñuy wax Cheikh Ibrahim, mu ngi war a jógee ko Dakar ñëw fii tey. Loolu xam-xamu ilmu nujum moo koy xamal nit. Ma toog fi ma toog man tey, xam ne yéen waa Sénégal set yi ñëw fii, ku tudd tey Muhammad moo leen di jiite, wala heure bii ngeen ñëw suma kër. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Moo tax bu ñu la xoolaan rek, saa nga bañ a wax sa tur la, mën nañ laa ñaanal Yàlla, ndax dañuy xam yow dëgg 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 sa biddiw ak sa tabia yow lan la. Te loolu yëpp xam biddiw, xam ilmu nujum moo koy def. Jafe-jafe yi ci réew mi nag, ma wax la leen benn affaire la, du dara lu dul ñàkk a xam ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw. Te Yàlla dafa sàkk doomu aadama bi, jaarale ko ci biddiw, mu wàcc ci kaw suuf, mu jël ay wërsëg teg ko ci kawam. Wërsëg yooyu nag moom moo jàpp ci tabiya yi. Tabiya yi danañuy wax ne ñeent la ci li gën a fës, waaye ëpp na ñeent, ndax tabiya yooyu noonu tey jii di ngelaw ak suuf ak safara ak ndox, am na ay rawxaan yu mu àndat, muy raw yaa ilu ak kasfa yaa ilu ak samsa yaa ilu ak sam xorosin. Ñeenti rawxaan yooyu la àndat. Tey ji bu fekkee ne nag tey xam nga tabiya doomu aadama ba pare, da nga war a xam rawxaanam, xam ban ismullahi la azam, waxuma asmaaullahi husna yi nga xam ne ni tey bil sifa la, waxuma boobu de, talzam yi nga xam ne tey ñoom ñoo lonk ci biddiw yi. Da ngay xam biddiw bu nekk ban ismullahi al azam la àndat. Soo ko xamee mooy mën a tax tey nit ki jaar ci 100 sëriñ, ñam jaar ñëpp defal ko ay ñaan, jox ko ay sangat, digal ko ay sarax, mu dem gisul dara. Mu ñëw yow nga waxtaan ak moom léegi, xool biddiwam, calculer ko, ne ko demal ut kilo tàndarma, nga compter ci 129 doom, nga saraxe ko mu toll ci adadu latif, nga saraxe ko suba mu xëy affaire am baax. Loolu ilmu nujum rek moo ko mën. Mooy nag tey man ma taxaw ci fa nga xam ne nii tey dinaa ma ba nga xam ne fa la ñuy servir courant yi, ak yow nga toog fii ci kër gi di xaar pour jël sa chargeur dugal ko ci prise bi. Maa lay gën a gaawle parce que man maa ne ca fa ñuy séddalee mbir yi. Yow nag yaa ngi ci bu ñu séddalee ba pare, lii ñëw ci yow, restant bi yow moom nga tombel. Loolu nag moom mooy différence ñi nga xam ne dañuy ñaan ci ilmu nujum ak ñi nga xam ne nii da ngay ñëw rek ne leen man dama am problème nangam maag soxna si, ñu jël sa tur, jël turam rek, dagg xaatim dugal, toog wirda yaa qaxaaru, toog ci weer ñaari weer, te pourtant nag yaa qaxaaru amul leen ci loo koy ñaan Yàlla, te Yàlla du la, yaa ngi dégg, tàggatal loolu mu ñëw uy si la. Léegi lan mooy nekk nag jafe-jafe ba, lan mooy kala mbir yi? Moom mooy dafa réeree biddiw yi, parce que biddiw yi waruñ ko réeree, ndax biddiw yi moom moo yor léppi doomu aadama. Tey da nga gis koo xam ne danañ la digal sarax te mën ngaa bañ a rey, parce que sa rawxaan mën naa ñàkk bëgg rey. Am na ñoo xam ne tey danañ leen digal sarax, digal leen ko ci waxtu boo xam ne nii sa rawxaan bi yeewoogut, ndax sarax bi bala moo mën a nangu, il faut que rawxaan bi yeewu. Sëriñ bi xam ban sarax la rawxaan bi bëgg, mu wax la ko, nga dem, boo demee def ko léegi tey sa xaajo yi faju. Ndax dafa fekkee xaajo nga ma andil, ama fekkee ne yow da nga ma indil ñaan goo xam ne pour doom la, ma ñaanal la Yàlla, nga dem aajo bi fajuwut, maa ñaanut ñaanu Yàlla ñaanu doom, ndax Yàlla xam na, Yàlla xam na, Yàlla moom xam na. Léegi nag xam na ne yow soxla bii nga andi, mais man mi lay ñaanal ñaanu ma la ci ñaanalu ma la ci soxla bopp, te dama laa war a ñaan ñaanal ci soxla bopp. Te dama la wax ne la ba tey ñaanu ñaan Yàlla pour jaamu Yàlla ak ñaanu ñaan Yàlla ngir xaajo soxla bokkut. Am na ci naafila yi nga dégg ñi nga xam ne dañuy def lasraar di la ko wax, am na nawaafil yoo xam ne bu ñu la ko wax sax da nga naan est-ce que kii mu ngi ko ci sunna la ko wér, fekk ne déedéet, dafa ñëw ci xam-xam, ndax àddina dafay dox, te buy dox waxtu wu ne rek Yàlla dana beesal ay mbiram, te beesal bi yëpp ci diina lislaam la koy beesalee, ndax Yàlla moom, yaa ngi dégg, yërmandeem ak xéwalam dafa yaatu lool. Problème bii nag moom moo nekk léegi ci réew mi fii may wax ak yow ci wàllu ñaan Yàlla. Bala ngaa boole ñaari nit, da ngay xool ndax seen biddiw ànd na wala àddut. Bala ngaa digal nit sarax mu di ko génnee, xamoo ndax moom dafa war a rey wala warta rey, ndax moom rawxaanam bëgg na li nga ko digal wala bëggul li nga ko digal. Ndax réew mi daanaka ñëpp fi mu ne ni daj nañ, nit ñi daj nañ ci sangatu, takk yi nit ñi takk nañ ba sonn, saraxe nit ñi sarax nañ ba sonn. Da ngay gis sax des fois koo xam ne dafay jël sarax wërale ci boppam bi, laal fu ne ci yaramam bi door a génnee. Du loolu problème bi, loolu kalkal yi ngay dégg yëpp. Xoolal, Yàlla dafa bind doomu aadama di 9 weer nga def si biiru yaay bi, génn bés bi delsi 7 jours la, mustara asaarat Mariix, zuwal, zuxratu, sams ak xamar. 7 fan la: dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi, muy 7 fan. Bés bi dellu si ñu tudd la. Kon yow si adat lañ la tudd, maanaam ci adat lañ la tudd, maanaam ci lim la. Lim bi mooy xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaam summa stawa ala ars. Kon Yàlla bind na moom tamit asamaan ak suuf ci ay lim. Kon lim boobu mu bind asamaan ak suuf, man leen a teg nit man ci dox di ci def léppam, mooy ñaankatu Yàlla bi toog këram, nit ñëw wax ko xaajoom, mu xool nit ki adadam lan la, lan la mbiram soxla, lan la rawxaanam bëgg, ban tur Yàlla lañ ko war a ñaanal Yàlla, nga ñaanal ko Yàlla pour mbiram mën a dox. Problème bi nag fi mu kalew mooy sëriñ su bëri ngay gis ñu toog ci internet yi di wax wax ju rëy rek, mais koo ci toogoon tey jii laaj ko lan mooy ismullahi azam yi nga xam ne ñoo jàpp ci biddiw, xamut ko. Donte biddiw yu bëri nañ, waaye li ci gën a feeñ laa la wax ci xam-xam, xamuñ ko, xamuñ sax ilmu nujuum. Te ilmu nujuum yii ma la wax la mooy kawaaki bi ak manazil yi ak tabia yi. Yii moom mooy ak buruj yi, yii mooy xam-xamu ilmu nujuum. Yii dañ koy soxla, yii duñ ko soxla. Mën ngaa ñëw tey soxla loo xam ne tey ci manazil kese la, mën ngaa ñëw tey soxla loo xam ne ci kawaakib kese la, mën ngaa ñëw tey soxla loo xamante ni ci burju kese la, mën ngaa ñëw tey soxla loo xam ne ci tabia kese la. Tey bu fekkee ne yow da ngay ut soxna soo xam ne tey sa wërsëg yow ngelaw la, moom bësam di ndox, ngelaw ak ndox kay ku ne xam na ne ànd nañ, parce que ngelaw moom fu mu ñëwee rek ndox ñëw, ndox tamit ak suuf ànd nañ, parce que ndox fu mu wàccee suuf, suuf génnee gàncax. Kon bu boobaa yow ñaanala Yàlla ak soxna si dana jafe, waaye nag nga ma fekk ma xam ko. Léegi nag lii mooy problème bi, ñu bëri dañoo nekk ci waxukaay bi di wax rek te xamuñ dëgg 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 mbir yi, te dëgg dëgg mbir yi xam-xam lu wér boo xamante ni tey da nga daan dem seeti benn kilifa diine, tey nga ñëw ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla ma am fatxu mukk wala xaalis, ma ñaanal la Yàlla fatxu am. Nga dem léegi tey yëkkati benn 7 dërëm jox ko, balaa bés bi di dellusi mu boyal la. Da nga dégg tey jii lu bëri Sénégal ñu ne diw diwoo ko jox secret, diw du secret. Da ngay ñëw ñu xam sa biddiw lan la, ñu taal la ko. Sëñ bi, boo xam doomu aadama biddiw, mënoo ko ñaanal Yàlla, mënoo ko taal, mënoo ko def nit vrai, nit ku am njëriñ. Parce que nit ku am njëriñ ci jamono mooy nit ku am koppar. Boo xamut biddiw doomu aadama bi, mënoo ko def mu nekk ku am fatxu, parce que il faut nga xam fooy jaaree leen mbir mi. Ah, te Yàlla wax na ko ci Alquran, jaare leen néegi ci bunt yi. Kon tey jii bu fekkee ne kër gi am na bunt, nga jaar ci ñëw ci néeg bi moo gën a yomb nga nara mbëkki miir yi, da ngay sonn rek. Léegi nag problème bi loolu la, nit ñi daw nañ ba bëgg a dee, dem nañ ba gëmatuñ léegi ñaan ko Yàlla yi. Ndax lan la? Mooy da ngay dem ci nit mu jox la wala mu wax la, digal la lam la digal lépp nga def ko, nga jël xaalis bu bëri jox ko ba pare doo gis dara. Da ngay toog ak nit mu di la wax ne la man def naa nangam ci sëriñ, gisuma dara, saraxe naa ba bëgg a dee. Fekk na yow mën ngaa ñàkk nekk sax, dëgg la, sarax Yàllaa ko digle ci Alquran, xus min amwalihim sadaqatan la Yàlla wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye boobu saraxa ngir Yàlla la, bokkut ak yow mi nga xam ne tey da ngaa am soxla, ñëw ma xool sa rawxaan ne ma kii de soxla bii mu bëgg ci nit pour dem xaajoom faju, lii lay génnee bu demee xaajoom faju, bokkut. Léegi nag lii moom mooy problème bi, ñi xamut dañoo rax ci ñi xam, ba ñi xam léegi mënatuñoo feeñ, ndax ñi xamut dañoo niroog ñoom. Waaw, même nit ki bala nga koo xam nga, nit ki bala nga koo mën a listixaaral, da ngay xam tey biddiwam. Man tey soo ñëwee toog ak man, yow boo doxee tey ma xool heure bi nga àgg ci suma kër nii nii toog nii, léegi ma wax la sa xaajo yëpp sans sax nga wax ma sa tur, ma wax la lépp li nga xamante ni yow say jafe-jafe la ak say problème yi nga xam ne da nga koy dund. Billaahi lazi laa ilaaha illaa hu, ma xam say xaajo yëpp. Bu ñu xam-xam moo maye ñu def dara nit ñi di ko gis ak lu ñu def. Boo la neexee bu caméra yi fayee léegi ma wax la sa xaajo yëpp sans ma, maanaam sans ma xam sa tur, heure bi nga fi teg sa tànk, soo ne ma heure bi laa yegg si fii toog, ma calculer heure bi rek, mën naa la wax say xaajo yëpp. Loolu nag nit mënta seetal nit, maanaam seet boo xam ne am na njëriñ mooy nga seetal nit ne ko lii laa gis, lii mooy sa problème, te waxut la ko. Xam nga des fois da nga gis ku dem ci sëriñ ne ko man de dama doon liggéey wala dama am jabar, yaa ngi dégg ñu say at, waa ngi dégg man daal damaa nekk si ay problème yoo xamante ne nii, yaa ngi dégg lu ma yaakaar mu tas. Yow wax nga sëriñ ba say soxla ci seet, kon koo mu seetal la dina yomb, parce que yow li nga war a toog moom wax la ko, yow wax nga ko. Wax nga ko damaa nekk si place liggéeykaay, liggéey ba doxut, patron bi daf maa contre, man daal damaa nekk si benn société boo xamante ne ni tey su ma fa liggéey suba ma bàyyi dem si feneen. Wax nga ko sa soxla. Léegi yow wax nga ko sa soxla, moom kay moom léegi dafay am atu pour wax la. Mais nag nga ñëw léegi toog ne man may diw, toog ñu wax la sa soxla yépp yi nga xam ne nii yaa ngi koy dund, loolu nga xam biddiw rek moo ko man saa nga wax ko ko. Ah, te loolu mooy seet di seet kay lu la réer la. Gars yi da ngay ñëw ñu ne la looy liggéey, lan mooy sa problème, am nga soxna, am nga doom, wax nga di ba pare. Léegi nag nit ki du ci at bàyyi xelam. Li tax du ci bàyyi xelam ndax moom mooy ñëw na ci sëñ bi rek, indi na soxlaam rek, fi mu ne nii kut ko kut na soxlaam faju ba du bàyyi xel sax li koy sëñ bi di laaj. Bu ko defee nag loolu day mujj nekk Tappale day mujj nekk naxaate, te loolu wéeruwul ci xam-xam. Te fekk delloowuñ mbir yi ci xam-xam rek, solution du am, ndax mbir yi ay xam-xam la, te xam-xam yi wóor la. Li ma lay wax ni tey, boo demoon ci mag ñi tey ci Saalum, da nga toog ak mat tey, mu ñëw, nga ñëw tak wan ko ginnaaw, léegi mu ne jotaay bi kii jógee fii nii dey, billahi lazi laa ilaha illa huwa, su defee ci suuf 33 jours dem barzaq. Mag ñi dañuy def loolu. Wala diw dey mu ma gis nii du yàgg dara mu jël ëmb, wala ëmb na de waaye du yàgg dara mu am doom, te duñ la sans dara ñëw ñu xool rek, parce que dañoo xamoon ilmu nujuum. Da ngay dem Saalum tey, ñu toog heure bii tey bi ñu waxtaanee maa yow, mag xool kaw asamaan si ne la ah Maxtaar, nga ne naa, mu ne la newetu ren bi de du baax. Nga ne ah, mu ne la du baax de, ndax biddiw bi mooy biddiw suñ bëlatu. Comme toujours moom bu jant bi duggee mooy njëkk génn rek, ren nawet bi du baax. Nga dem benn bés mu génnaat, mu ne la ah biddiw bii de ma gis ren nawet bi dana baax de. Nga ne ko ah lu tax? Mu ne la biddiw bii mooy misaan, maanaam mooy natt, mooy natt bascule, poids, natt, ren nawet bi dana baax. Léegi nag loolu li la koy xamloo xam-xam la, xam-xam la. Loolu nag mooy problème bi nga xam ne tey nit ñëpp a ngi koy dund, yow ba ci man ak keneen ak keneen ak keneen. Dem ci sëriñ, génn sa xaalis joxe, sangatu, doo gis dara, parce que moom mu ngi toog di bind ci waxtu woo xam ne waruñ faa bind. Waaw, dafa am waxtu ñu war a bind. Même biddiw yi nga xam ne ñëw na ba yontu Yàlla Suleymaan, nga xam ne xaatim boobu noonu nekkoon ci jaaru ba te mu nekkoon signature am sax, si bési la ñëw, ci bési la ñëw. Am na tamit ay tur Yàlla. Tey bu fekkee tey da nga ñëw tey bés bii tey di aljuma, nga xam ne tey buñ toppee tur Yàlla yi dafay tolloog zahiru. Zahiru ci tur Yàlla bu ñuy wax zahiru day tolloog aljuma, mu des xabiru ak zakiyu. Nga ñëw tey bésu tey di ma ñaanloo Yàlla, te tey bésu tey bi tey zahiru la, ma ñaanal la Yàlla ci bés bi, heure bi ma la ñaanal Yàlla, heure bu mu mën a doon rek ñaan gi day nangu, ndax ñëw nga ci bés bi nga xamante ni tey tolloo na ak biddiw bi ci waxtu wa, tolloo na ci tur Yàlla ñu ko war a liggéey. Waaye da nga ñëw tey, exemple tey da nga ñëw dimanche, ma ñaanal la Yàlla, ma defa ñaanal la ba mu jeex, may tëj ñaan gi ak xaatim bi, ma ñekkee mustara, fekk na yow ñëwoo dimanche, altine nga ñëw, te waru moon a njëkkee mustara. Su ko defee yow boobaa tëju ngay gën a def ci ubbeeku. Nga ñëw tey dimanche ci man, ma di la ñaanal Yàlla, ma war a njëkkee mustara, njëkkeewu moo ko, ma dem mujjee marix wala zuhal wala zuxratu wala sams wala xamar, yokku naa la problème. Heure boo bés bi nga ñëwee may lay ñaanal Yàlla, bés bu mu mën a doon rek, damay xool biddiw yi bés boobu noonu ban biddiw la dajjal ci mustara, ataarat, marix, zuhal, sams ak xamar. Bu fekkee tey ji ajuma la wala samedi wala dimanche, ajuma ak samedi yaa ngi am samsu ak xamar, samsu ak xamar ngay am ajuma ak samedi. Comme tey ak suba, tey samsu nga am, suba xamar la. Tey boo ñëwee tey bésu tey bii, su ma dammee xaatim bi di ko dugal, samsu lay njëkkee, door a demaat dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajuma, ñëwaat ci samedi. Waaye waxtu wu ne rek su fekkee dama la tëj yow ci xaatim bi, sa mbir du dox. Te ñu bëri ñu ngi dem ci sëriñ si, sëriñ saa ngi bind ay mbir, jël ay secret di leen jox. Loolu daf leen di lor, ndax doomu aadama bi leer la, Yàllaa ko bind, leer nga. Leer googu mooy biddiw bi lay niital, leer googu mooy biddiw bi dox ci sa wàllu wërsëg bi. Weer boobu noonu, leer googu moo lay booleeg soxna si nga bëgg, bëgganteeg moom, ngeen am ay taxandeer. Leer googu demet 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 moo lay topp. Kon leer googu mooy biddiw bi. Mais biddiw boobu nag tey bu fekkee ne topp nga benn jaamu Yàlla boo xam ne moo ngi lay liggéeyal ay xaatim, di la jox ay secret, te joxul la ko sa waxtu yow, baaxut ci yow, da lay tëj. Te doomu aadama bu nekk rek nga gis rek muy dox rek am na biddiw. Li ci gën a fës nag mooy biddiw yi ma lay wax, di ñeenti xeetu biddiw yi, waaye biddiw yi bëri nañ. Te tey biddiw yi dana dox dox tey, dox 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 ba nga xam doomu aadama bi tey biddiwam xëy na tey, gont na, suux na, ànd naag weer wi wala ànd naag jant bi, génn na sax tey wala génnut. Ndax daf ci am ci biddiw yoo xam ne weer wi la ñuy àndat, am biddiw yoo xam ne jant bi la ñuy àndat. Des fois da nga dox ba mu yàgg nga gis tey weer bu génn ba mu yàgg mu taxaw, après timis tuuti balaa gay nga gis weer wi kal, ñu toog heure bi dafay yéex parce que weer bi taxaw na te warut taxaw, parce que mook temps bi ñooy ànd. Lu ko téye mooy dafa am ñaari biddiw yu daje yoo xamante ne ni ñoom ñaar waruñoo daje, dañu war a rombante rek waaye waruñoo daje. Su ko defee fekkee dafa nekk nag ci ñaari diggante waaye dencante duñ dem, problème rek la ñuy dëkkee, parce que ñoom croisante nañ te ñoom ñaar ñoo croisante. Lu ci bëri nag ngay dégg ci ay jafe-jafe, ba ci oto yu daanu, ba ci ay kër goo war a dëkk te waroo dëkk te waroo faa dëkk, wala tey place booy xam ne yaa ngi koy ut te xamoon ndax gën na ci yow wala gënul ci yow. Yooyu yëpp dafay joué ci biddiw. Te nag ba tey am na ci biddiw yi tey yoo ñeent yoo xam ne tey ba juróomi biddiw yoo xam ne tey am nga biddiw, am naa biddiw, Mais tey boo soxla woon tey nekk président de la République bu Sénégal, wala nga ne bëgg a nekk maire, wala nga bëgg a nekk ministre, ci juróomi biddiw yooyu man lay jëli. Ñoo ëpp doole ci biddiw yi. Tàggat ci sa bés, jox la askan bi, def la seen xol neex na xam ñu bëgg la. Ci juróomi biddiw yooyu nga xam ne ñoom ñoo jàpp juróomi ismullahi lazam yi gën a mag ci turu Yàlla yi mag yi, nga xam ne lépp loo ci utal doomu aadama rek da koy am, mu neex ak mu naqari. Muy juróomi biddiw yooyu nga xam ne ñoo jàpp ca turi yonent yi ma lay wax, nga xam ne ñoo gën ci yonent Yàllaa ko wax, mooy ulul asmi mina rasul yi, muy yontu Yàlla Ibrahim, yontu Yàlla Moussa, yontu Yàlla Isa, yontu Yàlla Nuh ak yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na tamit juróomi tur Yàlla yoo xam ne duñ ko wax ci écran, ci suuf lañ koy bind, suñ paree dañ koy effacé, duñ ko bind sax ci këyit, ndax jigéen ji ko gis doom dootoo ko amati ci sa dund. Moo tax gaa yi ñaankati Yàlla yi nañ def attention baax ci secret yu bëri yu ñuy wane. Am na loo xam ne ni pays Yàlla bi nangut ñu koy wane, nangut sax ñu koy wax. Boo paree da ngay dem jéggalu ji, da nga wir de 12 000 istixfaar te pays Yàlla bi du la baal. Da nga ko dëkkee juróom-ñaari fan ñu door laa baal. Dafa am loo xam ne ni duñ ko feeñal. Te léegi Sénégal sëriñ si wala ñi ñu tuddee sëriñ, lu nekk ñu ngi koy wax, lu nekk ñu ngi koy def ci internet bi, wala lu nekk ñu ngi koy wane, te nekkul lépp la ñuy wane. Sirru lañ wax, mooy luñ nëbb, parce que nëbb ko moo tax mu mën a jëriñ. Su feeñee dootul jëriñiti. Maanaam feeñ gi du bind ko jox nit de, waaye feeñ gi ne dàng di ko wane ne lii mooy lii, dañ koy tere. Surtout talzami mooy yi ma lay wax, mooy ismullahi lazami. Talzami dañ koy aaye. Déedéet, talzami dañ koy aaye. Dañuy wax ne boo amul 40 at sax waroo ko zikar. Te da ngay gis ko taxaw télé bi ne man jalaal lay wér, a xamul sax kon alawoon yeesun, te xamul sax luy loolu, xamul sax luy loolu. Ay bu xamoon loolu, ñaata tur Yàlla la làmboo ci biir, ak ñaata ismullahi lazam, ak fan la ko mag ñi jëlee, ak nan la mag ñi daj sonn ba daj. Danañ def ndànk bu baax ci li nga xamante ni moom mooy talzam yooyu di tur Yàlla yi, ismullahi lazam yii ma la wax nii, moom mooy problème mu jamono ji réew mi. Yow li ngay wax lu rawxaan moo koy def. Dafa am lu ñuy wax rawxaan ya. Rawxaan ya mu ngi ci ba ci tur Yàlla yi. Gis naa sax koo xam ne wax na ne rawxaan amul. Rawxaan mënta ñàkk am. Xam lu tax? Tey da nga jël tey turu Muhammad, jël turu Khadija, boole leen ci xam-xamu ilmul huruf. Boo leen boole ci xam-xamu ilmul huruf ba pare, da nga cey tëgg turu Yàlla. Soo tëggee turu Yàlla ba pare, nga tëgg rawxaaniya. Rawxaaniya boobu mooy mën a jóg doxal la service bi nga bëgg. Mu ngi mel ni tey téléphone bii nga soxla woon ma tey, am nga suma numéro, am nga portable bi, waaye amoo lii tax nga jot ma, mooy crédit bi. Kon rawxaaniya mënta ñàkk. Ki wax loolu na gëstu juwaat. Moom laa lay wax ba tey ne la diggante ñaari way dencante, góor ak jigéen, dañ koy xool ci biddiw, xool ko ci rawxaaniya, ndax seen biddiw yi mën naa ànd te seen rawxaan du ànd. Maanaam mën nga bëgg nit lool, mu bëgg la lool, waaye waxtu wu ne ngeen xuloo, waxtu wu ne ngeen jotee, bés bu Yàlla sàkku rek ngeen jotee. Te da ngay dem bu yàgg sax nga gis ne dafa am kuy wax naan man de kii day bett na ma, kii ba ñuy nekk maak moom yaakaaruma woon ne lii dana am suñu diggante maak, waaye jamono bi léegi bés bu ne xuloo. Est-ce que sax dañ ñoo dëddale? Fekk du dëddale, seen rawxaan yi ñoo àndut, wala seen rawxaan yi mën na ànd, waaye am na lu ñuy soxla, rawxaan bi am na lu muy soxla njëkk ngeen di sëy yéen ñaar, loo xam ne tey moom ngeen leen war a defal. Ndax sëñ bi, bi Yàlla sàkkee àdduna ba léegi, loo fi gis lu ne rek am na lu ñu ko jotee. Yonent Yàlla Aadama ba mu tooñee suñu borom subhanahu wa taala ca lam ko tere woon, daf ko jox ay baati kalima yu mu tuubalee Yàlla ba Yàlla jégal ko. Kon am na lu mu jotee lu mu tuubalee Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baayam Abdullahi ki nga xam ne ni moo ko jur di Abdul Mutalib, ca xista ba ni mu waxee woon ne tey bu amee ay doom yu bëri dana ci rey kenn jaamoo ko Yàlla, ba muy rey ci rey ga di rey ba ni ñu wax ne leen waa Màkka ne ko yow de xeet li nga fi bëgg a indi ci suñ xeet wi lii ñun xamuñ ko, ku am doom rek bu góor rey ko jaamu ko Yàlla, tey ngaa jéem a dem suñu Yàlla yi seet looy def comme tegtal sarax ba Yàlla def nga bàyyi fi Ibrahima Abdoulaye mi seetloo génne sarax. Dafa am lu mu ko jotee, 100 gëlëm la ko jotee, bant yi door a bàyyi Abdoulaye dal ci gëlëm yi, ñu rey gëlëm yi saraxe ko. Yontu Yàlla Ibrahima ak Ismaayila ci histoire wala Ishaq, nan la ko ba ko Yàlla digalee li mu ko digal, mënu koo ñàkk def ndax Yàllaa ko digal te faa mu def ko. Yàlla dafa jël xar remplacé ko, moom la ñuy def bésu Eid di tabaski. Kon lu ne rek am na lu ñu koy jotee, moo xam place bi nga bëgg la wala kër gi nga bëgg dëkk, am na noo fay duggee duggin boo xamante ni da nga fa dëkk ci jàmm, waaye nu da ngay tëb rek dëkk fa, parce que bërëb bi Yàlla amal mooy suuf, fu ci ne rek am na fa doomu aadama dëkkee. Fii ñu toog tey di waxtaan, waxuma ne nag man am naa jinne de, déet, man bokkuma ci sëriñ si toog fi télé na am naa jinne. Dama ne la fii ñu toog tey saal bii am na ci bërëb yoo xam ne tey ñun ñoo ko toogee, waaye am na ci bërëb yoo xam ne nii am na ñu ñu rax toogee ko. Waaw, Am na ñu ñu rax fii ci saal bi tey ay jinne wala ay rawxaan toog ak ñun. Xam nga tey da nga toog ci kër rek, toog ba mu yàgg rek, benn jigéen toog rek yuuxu rek daanu crise, ñu ne rab la, ñu ne jinne la. Fekk na am na lum nekkaale ci kër gi ñun te xamuñ ci dara. Nga toog rek tey jii dëgg ko, wala nga toog rek gis ko. Li ma lay wax ni yàggu dara, benn jigéen daf ma woo ne ma dama feebar ne dama dugg ubbi suñu duus rek gis nit ku taxaw, te duusu yaa toilette yaayam la, mu dugg rek gis nit ku taxaw, taq ndeeru nit. Ba muy dugg rek la taq ndeer bi dem, mu tiit. Loolu mooy rawxaan. Am na ci jinne, am na ci rawxaan. Ñu bëri nag ci olof yi ñu ngi koy ooyo rab. Ñu sëriñ si am na ñu woon rab am, rab am na, mais olof waxtu wu ne rek day jël baatu arab di ko dagg. Rawxaan yàlla ñu dagg ko ne rab, mais rawxaan moom mooy rab rek. Nit ku nekk rek am nga rawxaan. Nit ku nekk tey da nga gis nit ci lu ko neexut sax mu xëy rek du yaramam du neex, mu mel ni ku mer, xolam du sedd, fekk na rawxaanam bi moo am ni muy dundee ci jamono ju ci moom. Loolu dafay am. Wala nga gis koo xamante ni da nga gis mu ànd ak genn xadar goo xam ne yow doo xam lan la, fekk na kooku rawxaanam tamit dafa am ni muy dundee ci moom. Kon rawxaan dafa am. Te des fois li nga wax ni loolu rawxaan a koy def, nga bëgganteeg jigéen, ngeen nekk yéen ñaar dund 5 ans ba mu des takk, fekk rawxaan ba ñaari seen ñaari rawxaan yi takk lay bañ. Ma ne la bàyyi ngeen di ànd nag, waaye takk lay xaar alxayri jib rek mu tasaare leen yéen ñaar. Lii moom mooy problème boobu nag ma la wax ci li nga laaj ci sànq nag. Wàllu dëddale am na ci. Waaw, wàllu dëddale dama ne la am na ci loo xam ne nii dëddale la, waaye am na loo xam ne ni ñaari rawxaan yi àndut moo koy def. Waaw, te li ci ëpp nag sax loolu la, ndax ñaari biddiw yu ànd ak ñaari rawxaan yi ànd, nit ki nga xam ne dafay dem di leen dëddale dafay sonn rek, waaye du mën ci ñoom dara. Waaw, xam nga ku sol ay dàllam di ñuy seet si, ndax am na ñaar yu ñu ko jox. Ñun àdduna bi yëpp xam nañ ne sëriñ lañ, dañuy ñaan yàlla. Boo fi toogee nag fii di ne nit ñi waaw ku ñëw ma fajal la ko, da nga yokk sa bopp problème. Man ow ma benn nit ne ko mu ñëw ma ñaanal ko yàlla, waaye li ma yàlla xamal ma xam ko, danaa ko wax jaam yàlla yi ñu xam ne am na ñuy gàmmu, am na ñuy raas dem. Waaye nag ow ma kenn ne ko kaay ma ñaanal yàlla de, déedéet. Képp nag koo xam ne ni yàlla dogal na suñu jëflante ma ak yow, ñu war a gisante, danañ gisante, ndax loolu yàlla dogal na ko. Ñu war a jëflante, danañ jëflante, parce que loolu yàlla dogal na ko. Waruñoo jëflante nag, duñ jëflante. Du ma fi toog nag téye micro bii, àddina bi di ma gis, ma kaay leen ma faj seen soxla, ñuy fëgg suma kër di ma sonal, te man damaa bëgg a nekk en l'aise, dama bëgg a nekk si jàmm, mën a jaamu yàlla bu baax, mën a nekk ci samay ite. Nit ñi nag lay wax ak ow ma kenn de, ku ñëw nag sa affaire la yaa xam, waaye nag ow ma kenn. Waaw, pour mu leer, man nekkuma sëriñ buy toog ci internet, damay liggéey nag, ñaan yàlla naa la mooy suma liggéey. Waaye nag sa taxul nag ma ne la damay oo nit ñi pour ñëw de, pour toog fi naan nit ñi ñëw leen, ñëw leen, bokkuma ci ñooñ de. Du ma toog ne nit ñi ñëw leen, am naa rab wala am naa jinne wala am naa turu yàlla woo xam ne ku ma gis sa xaajo faju. Déedéet, képp ku ma yàlla boole daal ma jëflante yow. Man suma mbir yëpp ci yàlla laa ko wékk. Lépp loo xam ne nii yàlla dogal na ko suma diggante jaamu yàlla bi ñu war a jëflante ci àddina, boo ñëwee danañ toog ma wax la li nga mën a dégg, boo ko mënee ma def ko, su ma ko mënee ma def ko, su ma ko mën la mënuma ko. Du ma jël benn engagement ci doomu aadama yi, ndax nit ñi seen soxla yi sax yàlla mënu koo matal. Mën na ko sax, waaye da yàlla dafa nit ñi dañ ko tànqal ci soxla yi, ndax soxla yi du em. Tey nga ne xaalis nga bëgg, suba nga ne jabar nga bëgg, naa suba nga ne kër nga bëgg, doo xam fan ngay tàmbalee, fan ngay mujjee. Te yàlla bëgg na doomu aadama bu visé benn affaire, moo tax mu jubluloo ñu màkk pour ñu fay jublu di julli, ña féetee xarfu jublu feneen, beneen, yaa ngi dégg, xibla di fa jullee. Kon yàlla benn jubluwaay la am. Doomu aadama yi nag seen soxla yi du benn, comme seen soxla yi du benn nag, képp kuy sëriñ nar a toog fii ne da ngay jël engagement wu sénégalais yi nga xam ne fi mu ne nii nit ñi koo ci wax rek mu ngi soxla yoo xamante ne nii, yaa ngi dégg, mën naa ubub dëkk. Man Mouhamadul Makhtar bokkuma ci, jëluma en charge ci benn nit ne ko boo ñëwee sa aajo yi mën naa koo faj, am naa jinne joo xam ne nii boo ko gisee moom may la xaalis nga nekk milliardaire, wala am naa tur yàlla boo xam ne nii su ma la ko liggéeylee nga tàkk jëppet àdduna bi yow xam la. Su ma ko waxee waxuma dëgg. Yàlla nag am na lu ma sédd, ndax moom mooy joxe te moom moo ne mooy séddee lu ko neex. Képp koo xam ne yàlla boole na ma ak yow ma war a jëflante yow ci ñaan yàlla, danaa jëflante ak ñëw ci ñaan yàlla ca la ma xam nag, ca la ma xam, lu ma xamul nag xaw ma ko. Waaye bokkuma sëriñ si di oo nit ñi fii di wax ay damay yor ay jinne ki ay damay yor ay rab de, yooyu yëpp ay fóola rek. Boo demee ci seen kër yi ñoom ay muus sax amuñ ko. Waaw, ay muus, billaahi la si sëriñ si bëri si ñoo xam ne nii tey ñemewuñ sax muus, muus ñemewuñ ko, te ñu ngi taxaw ci internet bi naan dañoo am ay jinne ki ay rawxaane ki ay luy génnee xaalis. Yooyu ay affaire tappale la rek, ay tappale. Xaalis duñ ko wecc. Xaalis duñ toog fi nga toog léegi ma ne la mën naa laa génneel 1 million. Sëriñ bu la ko wax day fen, waxu dëgg. Sëriñ bu la wax ne boo ma indilee 1 million ma defal la ko 100 millions, ne ko da ngay fen. Sëriñ bu la wax ne la boo ma indilee 10 millions ma defal la ko 50 millions, ne ko da ngay fen. Parce que moom bu ko mënoon kon du jar muy toog di ñaan yàlla, dafay jël xaalis ba rek di ko doubler.
Di dund, ndax fii kenn ku ci nekk xaalis ngay wut de. Man maa ngi suma liggéey boo xam ne nii ba ma ci fekkee du ma waxaale ak yow de, du ma jàpp ne suma xarit nga de, dama lay wax njëgg la muy jar ma jëflante ci yow. Waaw, lu ma ñaan gi nag laa wax, ndax man dama am métier, sëriñ daa am métier. Gisuma gu ma benn biddiw boo xamante ne nii de 2024 ci ñi fi ne bokk, waxuma ne maanaam du am de, maanaam ñi fi nekk nii tey xool naa biddiw yi ñoom ñëpp, mais gisaguma ci laa wax de, man laa wax, man gisaguma, waxuma du am de, dama ne gisaguma ci koo xam ne nii wan nañ ma ne moom biddiwam moo war a nekk président de la République 2024. Waaye gis naa tamit Ousmane Sonko ay pexe jib jugaat ci moom. Man maa la wax lii, billaahi lazi laa ilaha illa huwa, gis naa man ci li ma Yàlla wan ay pexe yoo xam ne jamono jii may wax ak yow jugaat na jëm ci moom. Xaw ma nag lan la jot ak gaa yi, waaye xam naa ne daal sonal nañ ko. Waaye lii man maa la ko wax, te nag waxoon naa ko fi, maa ngi koy waxaat. Lu raw li fi xewoon, bu defut attention moom, lu raw li fi xewoon dana xewaat foofu. Billaahi lazi, man may wax ak yow, man du ma waxantu, maa ngi sant Yàlla, jaamab Yàlla laa, mais lu ma la wax lu ne rek dafa am fu ma ko wéer. Soxlawu ma ci ñoom ñëpp nag, moo xam pouvoir wala opposition, soxlawu ma ci kenn lu ma jox. Man maay sëriñ bi nga xam ne du ma fëgg buntu directeur, du ma ñaan audience ci ministre nii ci président wala opposition. Maanaam man maa leen fal, kon ñoom nekkuñ sama buur, man maa leen fal. Mais li may wax nii xam-xam la boo xam ne Yàlla moo ma ko xamal, mu wan ma ay ndëgg sërëx yi jamono yi ñu ko lal, wan ma tamit jafe-jafe yoo xam ne dana am ci biir réew mi, te loolu kenn mënu koo dindi. Man maa la ko wax, te billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, politiciens yii nañ ànd ak seen xel, nañ delloo ci seen xel, ñoom ñëpp laa wax, waxuma opposition ak pouvoir laa wax, nañ delloo seen xel ci Yàlla, ñu bàyyi xel population bi, ñu bàyyi xel Sénégal, xam ne li ñu dawal ñoom nekkul pour seen kër, pour réew mi yëpp la. Kon ñu bàyyi xel réew mi, bañ a toog di noonoo wante ñoom seen biir pour lor askan bi. Parce que tey bu fekkee da ngay xeex xeexu personnel, tey jii nar cee yóbbaale waat askan bi yëpp, loroo kooku noonu ngay xeex, ñun ñëpp ngay xeex, sa bopp tamit ngay xeex, loroo kooku noonu ñun ñëpp ngay lor, te tamit sa bopp ngay lor. Te li ma gis nii man jamono jii ci géewu politique bii, may jamono jii sëñ bi, billaahi maa la ko wax fii, teel vidéo bii, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mii, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, bàyyil xel bu baax li ma lay wax. Ay weere ngi ñëw fii ak ay at ba 2024, Sénégal dañ fi gis lu fi mos a xew. Sénégal dafa bëri ay naar feq, da nga gis nit def lam def, ñu naan état moo ko provoqué ndax lim taxaw di wax ci moom moo tax. Am na ñu bëri ñu koy wax, nit ñi nañ bàyyi naar feq. Gis nga nag nit ak nu mu mën a mel, dafa am loo xam ne ni bu ko def nit defee responsabilité am la, mais du responsabilité état ni opposition. Dañu waxante dëgg. Su ma njubadee su ma njubadi bopp man la, man maa njubadi. Su ma defee sama naka su dul noonu man la, man maa ko def. Parce que tey jii état ak lu mu la mën a pexel pexel, mën na def ñëw sa kër jàpp sa loxo génne ne la kaay defal lii far force, mënta nekk. Nañ waxante dëgg, ñu bàyyi naar fexe. Dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw di jëlal paar ay nit, paar yoo xam ne du question nit ki nga koy jëlal moom ci boppam, mais jëf jë nga koy jëlal. Su fekk en tant que sëriñ nag, borom xam-xam, waroo taxaw nit def naka su du doonu, wala nit sàcc, wala nit lekk xaalis, wala mbuxum. Yow nga nekk nitu Yàlla, xam li Yàlla wax ci Alquran, xam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, nga taxaw di farle nit ci lu du dëgg. Man loolu sama yoon nekku ci, sama yoon nekkut ci biri passeport diplomatique, ñaanu ma ko, demandé wu ma ko, uutu ma ko fenn. Nit ñi daal ni ñuy def danaa ko def, uuti passeport, su ma waree tukki dem ñaani visa, bu ñu ma mayee ma jël, bu ñu ma mayee ma toog jàpp sama bopp. Du ma teree dund, du ma teree lekk, du ma teree naan. Waaye su ma yoon nekkut ci lu nit encaissé di ci faj ay soxlaam. Képp koo xam ne daal newut ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Wasalaam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.